Salaamaaleykum fans yi, maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp, di leen dolli njukkal quoi, di leen sant, di leen ziare, mooy loolu quoi. Di leen wax ni gën naa def vidéo trop, xam naa temps yi dama posoon quoi. Léegi nag tey naru ma woon a def vidéo sax, gars yi ñoo ma envoyé lien bi quoi, ne ma defal vidéo parce que lomotif bi quoi. Lomotif bi dinañ def vidéo sax parce que ñoo ngi nii di fi tourner. Après dinañ def benn vidéo bu dal pour wan ni jigéen ñi quoi, liñ nekke du dëgg te du yoon. Genre affaire bi dama ko envoyé si guddi, ma xool ko, muy benn lomotif quoi. Vraiment mu doon lu ñaaw, lu ñëpp ñaawlu quoi, parce que Sénégal am na yoo xam ne ak ñi ñu fi jaar, ay Sëñ Touba, El Hadji Malick Sy, ñoom ñëpp jaar fi ba dem quoi, dara mës fee xaw. Ba léegi ñun suñ génération bi ñëw bëgg a yàq réew mi. Billaahi, loolu war nañ koo xoolaat quoi, luñ war a xoolaat la. Léegi genre gars yi lomotif yi, gars yi léegi xam nga bu njëkk gars yi dan daan jël décision g lomotif quoi, genre dan daan jël seen bopp di filmer. Gars yi genre ku nekk daraan appel vidéo morom, wala kenn jël ay taatam quoi, filmer ko ba pare yónnee ko benn faram bi nekk Europe quoi. Ñoom ñaar dem ba xuloo, kenn ki partage leen. Mais léegi gars yi ñoo jël seen décision bopp, filmer seen bopp, photo seen bopp, defar ko, montage ko ba mu rafet nag, partage ko. Bu ko defee nag loolu nag du lépp lu dul buzz lañ siy bëgg nag, lépp siiw moo leen si dugal. Ñun dañoo war a xoolaat suñu bopp quoi. Genre lii nag gars yi ñoo si war a jug, Macky Sall jug si, ñu xool ko, xoolaat ko ba am ni ëllëgee keneen ku fi defeti lomotif ñu tëj la. Loolu billaahi wallaahi buñ ko doxaloon si réew mi, lomotif dina jeex quoi. Billaahi, affaire bi dafa doon loo xam daf ma tuuti quoi. Billaahi, metti na ma ba si kanam Yàlla, billaahi. Mais genre loolu kese moo doon vidéo bi. Ok, ma ne woon naa leen ko wax. Ok, léegi nag xaar leen si benn vidéo bu dal, maa ngi koy dugal nii léegi incha Allah. Ok, nice.